Da ngay jëlee sa jabar Sénégal indi ko fii. Indi nga ko fi. Nga ne yow dara manqué wul. Xaaral ma dem defi naka si dul noonu. Xam nga loolu tamit dafa doy waar de. Dafa metti nag. Yow nga jëlee sa jabar Sénégal indi ko fii. Yow nga ñëw ba mu gis la ngay nekk ak keneen wala ngay woote keneen di def yenn yoo xamante ne moom it loolu da koy metti.
Waaw.
Da koy metti de, loolu am na de.
Loolu tamit lu jar a waxtaane.
Loolu am na de.
Parce que nit ñi dañ koy wax ne góor ñi dañuy ñëw ba fii.
Am na de.
Mais yaakaar naa ne góor tamit boo naree def sa lu xaw ma boo naree caaxaan, am na yoo xam ne maanaam yow du la si fekk nga indi sa jabar ba fii di ko fa bàyyi di caaxaani feneen.
Ah, loolu moom. Loolu moom mbirum la.
Am na,
Non, am na, loolu tamit am na ndax foofu.
Loolu am na.
Ndax way dencante yi moom, des fois ku jigéen ki dérapé, des fois ku góor ki dérapé. Góor gi nag moom bi indee seen jabar, jëlee seen jabar ba Sénégal indi leen fii, mais bu woon gis sa jabar la alalu golo si lex ba comme gis nga sa alal, lan moo fi war a jarati ngay dem toppatuwaat leneen loo xam ne du sa alal? Loolu tooñ sa bopp la.
Même am na góor ñoo xamante ne sax du ñu indi seen jabar sax, mais dañ fiy nekk di def naka.
Waaw, mais loolu bu ñu ko Mais loolu rafetul.
bàyyi sa jabar sa ginnaaw. Ñaata atu Yàlla.
Mais loolu rafetul.
Balaa loolu yow, balaa loolu nga dem fekk ji ko.
Waaw, loolu moo rafetul sax, loolu moo rafetul.
Ba leneen di la si fekk.
Yaa ngi liggéey, yaa ngi am ay bulletin de salaire, sa jabar ngi fële Sénégal, boo fi naree nekk caaxaan te mënuloo fi takk fii jabar Mais takk jëlee ko Sénégal, dugalal say bulletin, def regroupement familial, indi sa jabar fii sa wet.
di def lu ne.
Ku lay gisati gisi la ak sa jabar, ku lay gis nga génn génn la ak sa jabar. Mais waaw, Mën na nekk, mën na nekk, ndax yenn yi moom feebar la, yenn yi feebar la.
boo ko indee sax mën nga def loolu, daf koy continuer. Mën ngaa indi sa Def yooyu.
Ah, yooyu moom feebar la moom, yenn yi feebar la.
Fu mu toll nii
Da ngay indi sa jabar di continuer di ko def.
Waaw, yenn yi feebar la moom.
Débat bi moom Débat bi moom diggante góor ñi
Dafa am fii, dafa am fii de.
Non, moom li ñuy wax fii moom lu fi am la.
Ah. Indi sa jabar fii ba pare di def, nga ne moom dara manqué wul. Yow yaa ngi koy toppatoo, yaa ngi koy jox dund. Ah, lu ne yaa ngi koy defal. Léegi nag nga ne ko yow toogal. Toogal yow nag moom ngay génn rek di dem.
Waaw.
Di def naka su dul noonu.
Déedéet, loolu moom baaxul.
Am na fi.
Loolu moom
Xam nga ñooñu ñooñu la ñuy naan dañuy indi seen jabar yi fii rek tëj leen.
Am na fi. Am na.
Loolu moom ñenn ñaa ngi koy wax, ñenn ñaa ngi naan amul, ñenn ñaa ngi am na.
Am na de.
Waaye nag xam naa ne indi fi sa jabar moom defoo dara lu dul bàyyi ko fi tëj ko di dem defi leneen, loolu de beneen sujet la boo xam ne moom si biir débat.
Moo tax jigéen Non, loolu jigéen diggante jëkkër ak jabar moom moo tëddee noonu.
Alaaji ñëw si.
Bu jabar ji dérapé wul rek sa wax naa leen ko sànq, jëkkër ji dérapé te loolu bu gën a yées nag mooy nga indi fi sa jabar. Jigéen boo mënta àndal si àdduna ni ngay ànd ak sa jabar ngay ànd ak kooku. Léegi nag yow bu fekkee ne yow xoolatuloo sa diine, ruusatuloo di def lu xaraam, ruusatuloo li ko dox, indi fi sa jabar di ko fi bax ndax ñàkkul dara.
Indi fi sa jabar bàyyi ko ci kër gi. Yaa ngi ci tubaab yaa ngi ci yeneen xeet, yaa ngi ci yeneen ak yeneen.
Non, loolu feebar Te loolu loolu feebar la.
Ah, léegi nga dem jëlee feebar nag feneen nag ñëw wàll ko indi ko mu doon musiba naaru laay.
Mais loolu balaa Loolu moom musiba naaru laay la moom. Loolu moom doxul moom. Góor ñuy def loolu moom ànduma ak ñoom.
En tout cas xam naa ne moom Waaw, en tout cas xam naa ne moom bu ñu waxee si jigéen dañuy laaj wax si góor ñi moom.
Moom ñu ngi noonu daal. Waaw.
Parce que dëkk bi moom fu mu toll nii góor ñi ak jigéen ñoo fi nekk.